Loolu moo tax bi ma demee ci kaso Liberté 6 bii nga xamante ni soxna yi fa la ñuy nekk, bi ma fa gisee ay bébé yoo xamante ni dañu tëj seen yaay, ñu indaale leen, seen situation daf ma préoccupé ba ma interpellé ci le premier ministre à l'Assemblée, le ministre de la Justice à l'Assemblée nationale. Parce que foofu boo fa demee, xale yu ndaw ngay gis ak seen yaay. Parce que tëj nañ leen, tëj nañ seen yaay, juum na ba ñu indi ko fa, ñu indaale seen i doom. Mais le débat là, doo ko gis dans l'espace public.
Et justement, sur la question des libertés et des droits au Sénégal, naka nga ko jàngatee depuis ba ñu amee régime bu yees?
Non, jàpp naa ne fi mu ne nii ci côté boobu de, li ma ciy ñaawlu rek mooy li ma wax léegi, mooy il faut que boo jiitee, xam nga Sëriñ Fallou Mbacké radiyallahu taala anhu daf doon wax ne nit ñi boo xajowul seen bang bang matoo leen kilifa. Te article 80 mooy ñàkk a xajoo bang bang ñi nga xamante ni ñoom nga jiite. Foofu rek laa ci yem.
Est-ce que bang bang veut dire nga jël ay kaddu teg ko ci kaw président de la République, kaddu yu ñagas yu dem ba jural la ñu teg la loxo, puisque y a des cas yoo xamante ne loolu moom moo leen jural aujourd'hui ñu teg leen loxo?
Xam nga ñun ba gars yi di politique 2021 ba tey dama doon wax ne de leen wax ci ay teggin, wax ngeen, déglu ngeen ma ba sonn. Wax leen ci ay teggin, wax leen ci ay worma, wax leen ci nangam, waxuma ko fi ba sonn.
Oui.
Ah, mu ngoog. Mu ngoog, c'est-à-dire que li ma doon bañ démb man, loolu laay bañ tey.
Maintenant, qu'est-ce que
Ay kàddu yu ñagas mënuma ko nangu.
Léegi lan nga tuddee bang bang maanaam?
Bang bang mooy nit ki mën na wax juum, yéene mën na ko dugal ci mu wax loo xamante ni ànd ak énervement, wax ba xotti war ma, loolu mën naa nekk.
Nit ñi ak seen i ñàkk mat.
Voilà, nit ñi matuñu. Yaa ngi, y compris les gens qui sont au pouvoir aujourd'hui. Qu'est-ce qu'ils n'ont pas dit dans ce pays? Qu'est-ce que nous n'avons pas entendu dans ce pays? Loolu moo tax tey jii bi ma gisee, xam naa bëgg naa lool gouvernement bi ñu daw Touba daal di sant sëñ Muntaxa ci taxawaay bi nga xamante ni moom la am. Ak kilifa yi réew mi yépp, xam nañ ñi ay kilifa dëgg lañ. Waaw, surtout dans des moments difficiles, parce que ci moment yu mel nii ci ngay xàmmee kilifa yi. Te lii ñuy def nii tax na ñun ñi doon wax ne nañu jox worma kilifa yi, ñu amoon dëgg. Loolu moo tax tamit tey su ma gisee ñoo xam ne dañoo bëgg a xotti worma kilifa yi.
Ci laay ñëw, muy mbirum Cheikh Omar Diagne, naka nga ko jàngatee? Def na tollé, interprétation yu bari.
Xam nga.
Ñu tabb ko ca palais de la République li ñaawlu ko, te mbir yi yamul sax Sénégal, laal na ba laal ay réew yu nga xam te yàgg na xaritoo, muy Maroc. Est-ce que itam sur le plan diplomatique du amal jafe-jafe
Xam nga mbiru Cheikh Omar Diagne moom, man duma ci député, duma ci ministre, duma ci président de la République. Koo xamante ni la ndono mag ñi daf ma intéressé trop. Bu dee dans le cas d'espèce, man taalibe Cheikh Ahmadou Bamba la, moom laa bëgg a doon. Kon côté boobu moom duma ci am état d'âme. Wax naa ko keroog, nee naa ko boo demee France, De Gaulle, toute la classe politique va être gaulliste. Boo demee tey Angleterre, gis nga la famille royale niñ ko ñoŋalee. Boo de ci biir France googu rek, boo duggee Monaco, gis nga buur ba nañ ko def. Boo demee États-Unis tey, Abraham Lincoln, George Washington, gis nga fañ leen teg. Même boo masee sol tenue militaire dem guerre, doo yem ak ki nga xamante ni mësul dem guerre. Ñun nag ñi ñu am mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, def liggéey bu rëy ci humanité, def liggéey bu rëy, yëkkatiku yëkkatiku woo xamante ni mënumaa nangu nit di yëkkati yenn kàddu yi di ko teg. Waaw, te li ma lay wax nii lu sori ci man la, du ay waxu politique. Waaw, mënul nekk, c'est-à-dire que ni ma noonu laa mën a bañee koo xamante ni dafa yëkkati ay kàddu di ko teg ci Seydi Hadji Malick, wala mu yëkkati ay kàddu tey ji di ko teg ci Maulana Cheikh Ibrahima Niass, wala mu yëkkati ay kàddu di ko teg ci El Hadj Omar Foutiyou, wala Cheikh Moussa Camara, wala Mamadou Lamine Dramé, wala fii nga xamante ni fi lañ nekk muy Dakar, muy Maam Limamou Lahi. Mënuma ko nangu. Donc loolu moom awma ci état d'âme. Et jàpp naa ne ni ma ko waxee woon keroog, su fekkee ne naar bu ndaw bi li mu wax ci naar bu mag bi la ko jëlee tamit, nañ ñu ko wax mu leer. Mënuñ ñëpp, mënuñu di naqarlu, di mititlu, mais nit ñi ñu continuer ñoom di persister ci loolu nga xamante ni moom mooy, jàpp naa ne une erreur monumentale. Ba pare ñëpp bëgg ci sëgg, c'est inadmissible. Papa Amadou Sarr bu deer, yaa ngi koy fàttaliku. Defu fi woon écart de langage bu mel noonu. Lan moo ko dal?
Ñu tekki ndombal tànkam.
Jeex na. Pour man Cheikh Oumar Diagne.
La nomination du
Cheikh Oumar Diagne, sama jaañeen boobu, waaye kaddu yi dafa ëpp. Jàpp naa ne ni nga xamante ni noonu la ñu mën a fexee ba kenn dootu ko xalaat.
Mais tey
Mooy ñu jële ko ci poste boobu nga xamante ni moom lañ ko teg.
Président.
Suñ ko fa jëlewut, serviruñ d'exemple. Suñ fa ko jëlewut, jubaluñ, jubuñu, jubaluñ, Jubbanti wuñ.
Pour wàllu xëy na wàññee mer yi, président ba muy demee Tiwaawoon waxoon na ne am na une personnalité bu mu bëgg a tabb ngir mu wàllu mu gérer wàllu këru diine yi. Tey tabb nañ kooku. Léegi nag loolu ndax jàppoon ni c'est pour mën a wàccee mer yi, mais aussi satisfaire une doléance des populations, muy wàllu affaire religieuse, xëy na dootuñ déggati Cheikh Oumar Diagne di ci àddu mbaa mu ciy décider?
Xam nga, man Sénégal ba tey damaa jaaxle ci sunu kilifa yi déjà, kilifa àdduna yi ni nga xamante ni noonu la ñu demal ci Afrique yëpp nga wër. Catastrophe naturelle bu mel ni bi am ni tey ji Sénégal, muy Touba, ki nga xamante ni moom moo jiite yoon wa daal di yëkkati 200 millions joxe ko. En 2021 bi nit ñi faatoo ci biir Sénégal, lu ni toll la génne woon jox ko waa Hizbut Tarqiyyah, ñu wër ci Sénégal yëpp di ko distribuer sans exclusive. Waaw, mais réew mu mel noonu, ñooñu lépp lu leen di aar, lépp luy tax nit ñi gën leen a fonk, gën leen a bëgg, loolu farata la, amul débat. Te la meilleure manière, c'est pas de nommer quelqu'un en charge du culte. La meilleure manière mooy yow mi jiite nga wane worma di ko, waxuma la nga koy jëf rek, mais nga koy wax, di ko yëkkati ba nit ñi dégg ko. Nga wax leen ne mag ñi ngeen am kenn amu ko, wax leen li Seydina Limaamu liggéey, ne xam ne kenn amul jéggaani beneen mag di ko fi bàyyi, wax leen ne Cheikh Ahmadou Bamba réew mu mu amoon tey du il fait l'unanimité.
Ko Medina Baye jeudi passé.
Il fait l'unanimité, il le fait pas suffisamment.
Ah oui, c'est insuffisant.
Il le fait pas suffisamment.
Ñaata sortie la fi defagum?
Defuñu ko suffisamment, loolu laa jàpp man. Xam nga, dem seeti sëriñ si ak porter un discours boo xamante ni moom mooy tax nit ñi xam ne xale yu ndaw yi bu ñëwee ca palais ba, balaa ñuy génn nga ne attention, réew mu màgg ngeen dëkk nag. Réew mii ngeen dëkk du réew mu commencé 1960. Réew mii ngeen dëkk dafa am jàmbaar ji tudd nii, jàmbaar ju tudd nii, jàmbaar ju tudd nii. Ñoo ngi wax réforme de l'enseignement supérieur et de l'éducation nationale.
Est-ce que warul commencer ci sunu njàng mi?
Waaw, mais moom moo ko war a impulser, moom moo ko war a impulser. Jàpp naa ne daal, pour revenir ci Cheikh Oumar Diagne boobu ñu évoqué, ça me fait très mal ma ciy wax, parce que xam naa ko.
Waaye immigration clandestine.
Waaye xam naa ko. Mas nañu daje bokk benn jotaay, mais xol bu jeex takk. Te loolu li ma dal moo dal sénégalais yépp, moo dal jullit ñépp, moo dal murit yépp. Loolu laa jàpp. Ak ñiy wax ci suuf ak ñiy wax ci kaw. Waaw, ñi koy naqarlu ci suuf, man nag du ma bokk ci ñi koy naqarlu ci suuf. Xam nga lu tax? Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bi muy dem ci géej gi, fii la bàyyi Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir mi wéy juróom ganeegul woon àdduna bi muy dem ci géej gi en 1895, nekk 1895 ba 1902. Mais tey jii fa Gandhi dëkk, xoola Gandhi niñ ko def. Fa Nelson Mandela dëkk, xoola niñ ko def. Fa Martin Luther King dëkk, xaw ma niñ ko def. Ñooñu seenuñu Serigne Touba. Bokkul sax fa mu jaar sax, seenuñu pënd bi. Mais loolu ñoom il faut que ñu xam ko. C'est-à-dire que moo tax li mu wax nag lenn rek moo ma ci neex. Nee na nañ yër bindu mag ñi. Waaye mag ñi, ku yër seen bind fonk leen, ku yër seen bind bëgg leen, ku yër seen bind naw leen, ku yër seen bind tarafatal hay ni buy tax nga xeeb leen doo ko ci gis mukk. Loolu rek mooy la bonne chose dans cette affaire là.
Waa régime nañ ma may benn question nag peut-être.
Immigration clandestine bi avec phénomène bi, malgré les morts ak li ñuy jël comme mesure, ba démb rek am na gaal bu ñu intercepté, marine nationale di ko yëgale. Donc ce problème bi nga xamante ne mënuñu fexe ba solutionné ko, yow sa gis-gis lan lañ war a teg?